أحببت رب العالمين مع الأنبياء والأمين والقدس لكالكالي وجسدي. أحببت رب العالمين مع الأنبياء والأمين والقدس الأمين لكالكالي وجسدي. نجد وفي غدي مدد له البشر بجاه سيد البشر وليايم نور لم ما لم يفيني على من له الأجر مما يسار من قلوب وسباخي لي بالقلوب منصرفا بسفري. نجد ربي الكريم بكتب ليس داري أنوارها والديار أحمد خير سفري. الله رب العالمين صلى على العالمين في الملائكة المكمل الروينا وجسدي.
Gannaaw bi ñu santee borom subhaanahu wa taala, ñu julli si ki nga xamante ni mooy gën ji mbindeef mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen wax dal leen ak jàmm fi nga xamante ni mooy cité des douanes bu Golf Sud. Li fi dajale tey nag, yaakaar naa c'est pas la première fois bu ñu fiy dajale. Def nañ ko defati ko, muy li nga xamante ni mooy conférence bi nga xamante ni moom la jigéen ñi dëkk cité douane, moo xam ñu nekk ay épouses douaniers, moo xam ñi nga xam ne dañ fee dëkk aussi nekk ay propriétaires, ñoom ñoo booloo organiser conférence boobu noonu ngir fàttalante ci borom bi subhanahu wa taala.
Non, non, non,
Léegi dafa baax ci lépp lu ñuy commencer, comme ni ñu koy defee chaque année, ñu commencé ko ci waxu borom bi subhanahu wa taala. Ci loolu lu ñuy woo fii ñaari xale yoo xamante ni chaque année ñoom ñooy ñëw ubbi jotaa bi ci waxu borom bi subhanahu wa taala, mooy alquran karim. Donc ñu ngi woo ki nga xam ne mooy Aliou Sow ak Fatima Sall, ñu ñëw ubbil ñu jotaay bi ci waxu borom bi subhanahu wa taala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتشرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين. ثم ما أدراك ما يوم الدين. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. صدق الله العظيم.
Macha Allah, barakallah fiik. Ah, kon dafa mel ni Fatima tamit ñu ngi lay ñaanal borom bi subhanahu wa taala mu wéral la, saxal la ci yoon bi nga xamante yoon boobu ci la sa waajur teg, mu yoon alquran ak sunna. Yàlla na borom bi subhanahu wa taala dëgëral taxawaay bi, daf leen ay mag yu amal njëriñ réew mi, mu nekk ay magi lislaam. Gannaaw bu ñu paree ci loolu, dañuy jublu rek ci li nga xamante ni moom mooy programme bi. Programme tamit ñu ko teg mooy association des époux des agents des douaniers de la cité des douanes bu Golf Sud. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu gën dëgëral taxawaay bi. Yàlla na leen borom subhanahu wa taala taxawu, yàlla na leen may courage, ndax nit ki la boo nekkee def lu baax, chaque jour di nga dégg ay critiques, chaque jour di nga dégg ay critiques, mais critique yi force lay nekk, ndax ku jiitu rek mooy dégg sa doq bi rëy na. Waaw, kon yàlla na leen borom subhanahu wa taala taxawu, yàlla na leen borom subhanahu wa taala taxawu ba li nga xam ne sumb ngeen ko, ngeen mébét ko, incha Allah ëllëg ci biir ngeen bëgg ñu ko jébbal ñu ñuy xale yi, te ñu ngi pare pour foqati ko seen loxo yi. Yàlla na ko borom subhanahu wa taala taxawu. Wax naa leen fi démb, activité bi dina réussir incha Allah, te commencé naa réussir. Lépp lu ñuy def rek day réussir, ndax ci xol bu set lañ koy defee. Bu ñu jógee ci loolu, dañu ne conférence ren bii Ñi ngi koy xamante ñoom lañ koy jagleel mooy ñi nga xamante ñoom lañ dëkkal, parce que nit des fois di nga dëkk ak nit mu nekk di def ay jëf yoo xamante ni du sax xaar nga wax ko waaw góor, du xaar sax nga wax ko jërëjëf. Mais képp koo xamante ni gërëmoo nit doo gërëm borom subhanahu wa taala. Yàlla boo ko bëggee gërëm da ngay jaar ci ñu bind ñu koy liggéeyal nga gërëm. Tey parrain yeeg marraine yëpp, marraine yëpp ci koñ bi lañ dëkk. Képp koo xamante ni nag choisir nañ ko, jàppal nañ ko choisir mu yóbbaale ñeneen ñi nga xamante ñu ngi fi def lu baax. Donc bugguma woon sax nekk di lim, mais bu ñu ñëwee ci parrain yi, ñu commencé ci tonton Cheikh Fall mi nga xamante ni moom moo jiite ak moom moo jiite daayira Tijaniya. Donc yaakaar naa loolu rek résumé lépp, parce que boo nekkee te jëmu ci loolu tamit moom moo yor ak kii social, section sociale bu association bi. Donc ñuy def ay liggéey yu ama ama am solo ci cité bi. Lépp loo xamante ni am na rek ñu ngi taxaw fexe mu jaar yoon. Donc tonton Cheikh, Yàlla na borom subhanahu wa taala taxawu li ngeen sumb aussi, Yàlla na ko borom subhanahu wa taala ngeen yeggale ko jàmm. Am nañu aussi comme parrain tonton El Hadj Badara Seck, moom da nga koy ñaanal rek lu borom subhanahu wa taala wax ëllëg noddukat yowmal xiyaam mu bokk ci noddukat yooyu noonu. Ndax nga taxaw di nodd di woo jullit ñi kaay leen ci xéewal gi, kaay leen ci julli gi, loolu nekkul du yomb, surtout bi ngay wax asalaatu xayru mina nawm, ñëpp di nelaw, yow nga jóg di woote. Yàlla na la borom subhanahu wa taala fay loolu, Yàlla na la borom subhanahu wa taala taxawu. Bu ñu jógee aussi muy tonton El Hadj Guèye, nekk koo xamante ni tonton El Hadj Cheikh Guèye, waaw, mu nekk ki nga xamante ni aussi mi ngi ci cité bi di yëngu ci cité bi, am benn activité bu muy doxal di ci jàppale tamit ay doomu aadama. Yàlla na borom subhanahu wa taala gën a doxal activité bi, lépp lu ngeen sumb Yàlla ko borom subhanahu wa taala gën a doxal ba mu raw seen njort, ba ngeen paas ko njaboot ki, njaboot ki lawal ko ba mu dem ci ñeneen ñoo xam ne yaakaaru leen ko woon sax. Ak sama beneen tonton boo xamante ne à chaque fois bu muy xëy damay bëgg di jaar yoon boobu noonu, parce que saa yu ma ko rombee dina ma ñaanal, muy tonton Mamadou Diop. Loolu yaakaar naa jeunes yëpp mën nañ ko seede, amul jeune bu ko dul romb te du la ñaanal. Moo xam da ngay dem di xëy, moo xam da ngaa wàcc, ñaan yi ngay ñaanal jeune Yàlla na borom subhanahu wa taala saxal, te saa yow ñaanal Yàlla na malaaka raay sa bopp ni la Yàlla na la Yàlla may lu raw loolu. Jërë ngeen jëf suñu papa yi, di wax ni ñeneen ñi fi teew ñëpp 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 yéen a waroon toog fii, mais xam nga ni tànn daa xaw a metti, mais ku fi toog rek toogal la fi keneen. Yéen ñëpp it ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen teg seen wàccuwaay. Ma gees sama yaay booy nga xam ne sonal naa leen trop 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 trop, waaye du dara lu dul rek bëgg dëkk bi neex, ndax ay nit bu ñuy dëkk dañuy séq jàmm. Waaw, ni nit bu ñuy dëkk dañuy séq jàmm. Donc ci loolu dañuy am suñu yaay booy muy Kange Njaay, ñu ngi lay ñaanal borom subhanahu wa taala Yàlla na la taxawu, gën laa taxawu sa njaboot, Yàlla na la borom subhanahu wa taala taxawu, gën laa taxawu sa njaboot. Ndax képp koo xamante ni woo nañ ko fi choisir rek, am na loo xam ne spécial loo xam ne def nga ko, jaru sax ñu koy wax, ndax ngir Yàlla kese moo tax ngeen def ko. Yàlla na borom subhanahu wa taala taxawu leen. Am na aussi suñu tata Bana Gange muy madame Wilane, moom tamit Yàlla na ko borom subhanahu wa taala taxawu. Liggéey bi ngeen di def ñu ngi koy gis, ñu ngi koy gis, te borom subhanahu wa taala tamit ñu ngi koy gis. Yàlla na leen borom taxawu. Taal Binta Jaañ tamit yaakaar naa jeunes yëpp xam nañ ko, Yàlla na leen borom subhanahu wa taala taxawu, dëgëral njaboot gi ba ngeen fekkee njëriñ yëpp incha allahu taala. Suñu tata Njaate aussi, Njaate Njaay, moom it bokk na si maire yi nga xamante ñu ngi taxawoo lu bëri ci association maire, taxawoo lu bëri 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 cité bi, te tout d'une manière très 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 discrète. Yéen it Yàlla na leen borom bi taxawu, borom bi guddal seen fan bi barakati shahri ramadan. Donc yaakaar naa dañuy continuer rek programme bi, donc jublu ci li nga xamante ni moom mooy activité conférence bi. Bu fekkee waxtu julli jotagul, ñu après dañuy continuer ci ñeneen ñi nga xamante ni aussi ñu ngi fi. Incha allah, incha allahu taala dinañ ci ñëwaat. Ñu jublu incha allah ci Oustaz Sall, jox ko mu wéel programme bi, ñu dem incha allah ci li nga xamante ni moom conférence bi balaa waxtu julli bi di jot.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Alhamdulilah, ñu sant buur bi Yàlla subhanahu wa taala, moom mi ñi may kàttan bañ mën a daje fii. Comme ni ko Babacar doon waxe sànq, alhamdulilah, at ci ginnaaw, ay at ci ginnaaw ñu ngi doon daje.
Xëy na Covid bi moo fi jaar ba li am am, te loolu àdduna bi yëpp ñoo ko bokk yëgandoo. Waaye ñii ñu ko tàmbaliwaat te day ñaan Yàlla, Yàlla ba mu dogati ba mukk, saa su ne at bu nekk incha Allah ñu koy amal, ngir lii li jëmbal diine la. Waaye ginnaaw bi jëmbale diine yi, li jëmmal cité bi la, ngir lii dafa rëy. Lii day wane ne xol yi benn nañu, xel yi muutoon, xol yi muutoon nañu. Moom moo indi lii. Gis leen liñ fi lim ci ay parrain ak liñ fi lim ci ay marraine, xol bu ànd rek moo ko waral. Waaye bu dul woon loolu xëy na neneen lay demee. Mais dañu ñaan Yàlla loolu Yàlla na gën a jëm kanam. Yàlla nañu Yàlla sàmmal suñu cité bi, gën a benn la li nga xamante si moom mooy xol yi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Am na yóbbante boo xam damay bañ a fàtte ko, ngir kenn ci marraine yi dafa doon xamal ne lu jëm ci wàllu jàkka ji dañ koy nettoyer chaque semaine. Ñoom ñi nga xam ne ñooy mag ñi fi mu ne ñoo ko doon taxawee. Mais xam nga am na loo xam da ngay dem ba mujj gi, mag la nga doon man ba nga féetee ndaw dana xaw a jafe tuuti. Léegi ñu mujj jël koo xam ne moom lañuy fay chaque weer.
Macha Allah.
Loolu nag xam na am na ñoo xam ne alhamdulilah ba léegi ñu ngi góorgóorlu di ci def seen participation. Waaye daal loolu ñu ngi ubbi bunt bi, moom mi nga xam moo ko jiite, pour ñeneen ñi nga xam ne si ñu ngi fi, ñoom it ñu ci jàpp pour ki nga xam ne moom la ñu jël en charge pour muy nettoyer jàkka ji. Saa bu weer deewee rek li waroon te moom incha Allah ñu taxawee ko. Loolu Yàlla na Yàlla yàggal, loolu Yàlla na ko Yàlla saxal.
Amiin yaa rabbal.
Ngir Yàlla li mu am ci kër ci kaw suuf mooy néegam yi. Néegam yi nag du moom mooy wàcc di ko nettoyer wala malaaka yi, déedéet. Nit ñi nga xam ne si ñooy ay jaamam gëm ko, ñoom ñooy ñi nga xam ne si ñoo koy nettoyer. Kon loolu Yàlla na ko Yàlla saxal te yombal ko. Bu ko defee ñu ñëw ci li nga xam mooy waxtaan wi dëgg-dëgg. Ki nga xam mooy Cheikh Ibrahim, alhamdulilah, saa su ne moom mooy ñëw taxawee li nga xam ne ni moom mooy liggéey bi. Te saa bu ko taxawee yow da ngay gis ne bu ren bi moom moo dàq bu daaw ba. Te jàpp naa ne ren it incha Allah noonu lay demee, ngir thème bi ci boppam moo ñëw ci waxtoom, te moo di lan? Wax ci wàllu dëkkandoo. Ngir ñi ñu toog ñi yëpp ay dëkkandoo lañ. Waaye même ñi nga xam ne si ne dëkkee wuñ ci côté bi, ci gox bi, maanaam Nations Unies, station 17, waa désert rek, ñoom ay dëkkandoo lañ. Loolu nag dafa am loo xam moom lañ ci Yàlla sant en tant que ay jullit, mu war na sa diggante ak ay say dëkkandoo. Te loolu ab jullit daf ko war a xam, ab jullit daf ko war a xam. Ngir lan? Dafay compter ci jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla. Ngir Yonent bi alayhi salaam moo ñuy wax ne moom de Jibril alayhi salaam mi nga xam ne moom moo jiite malaaka yi, mu ne dañul di ko dénk lu jëm ci wàllu dëkkandoo, di ko dénk lu jëm ci wàllu dëkkandoo, ba mu njort na xanaa sax léegi kon xanaa bu dëkkandoo faatoo borom dëkkandoo dina ko doon. Ngir lan? Ni mu koy ñaaxee pour muy rafetal digganteem ak ay dëkkandoo. Kon loolu dafa am solo lool ci ay dëkkandoo bu ñu nekkee ñuy rafetal jëme seen biir. Te loolu lislaam yamale ko ci diggante ay jullit kese de, déedéet. Même ñi nga xam ne si duñu ay jullit sax, bokk leen pas-pas, lislaam nee na rafetal jëme ci ñoom. Loolu Yàlla moo ci àddul boppam. Laa yanhaakumullahu ani lazina lam yuqaatilukum fi diin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Yàlla mu ne terewu leen ñi nga xam ne bokk leen ak ñoom diine, ngeen di def njekk ak rafet jëme ci ñoom, di def njekk ak lu rafet jëme ci ñoom. Te nag na ngeen maandu ci ñoom. Yàlla dafa bëgg ko maandu. Mu ne Yàlla mu ne na ngeen maandu ci ñoom, Yàlla dafa bëgg ko maandu. Bu dee koo xam du jullit la la wax si diggante moom, ana nag yow mi nga xam ne si jullit na yow ni yow. Yonent bi alayhi salaam nee na gën ñaa ci Yàlla ne gëmul Yàlla, gën ñaa ci Yàlla ne gëmul Yàlla, gën ñaa ci Yàlla ne gëmul Yàlla. Ñu ne ko kan? Mu ne koo xam ne dëkkandoom du mucc ci ayam, koo xam toujours mi ngi perturbé, mi ngi indi ay problème, indi ay jafe-jafe ci ay dëkkandoom. Yonent bi alayhi salaam dafa giñ ci Yàlla ne kooku gëmul. Kon ku gëm Yàlla, contraire bi nga war a def mooy dina mooy rafetal jëme seen dëkkandoo. Cheikh Ibrahim, dañ gis ne comme nodd nañ, ñu ne woon nañu def laytaay gi nii rek incha Allah. Bu ko defee bu ñu jullee ba pare rek mubasharatan ñëw ci baas bi, nga xam ne directement incha Allah da nga daal di ñëw jël sa thème rek daal di koy sara incha Allah.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, ñu ngi jéggalu Yàlla suñu borom bépp bàkkaar bu ñu ko tooñ ci mbooloo mbaa ñu tooñ ko ko ci wéetaay.
Ñu ngi koy jéggalu it ci lépp lu ñu ko tooñ ci guddi mbaa ñu tooñ ko ko ci bëccëg. Ñu ngi koy jéggalu ci lépp lu ñu namoon def ko ngir jëmmam te suñu bànneexu bakkan mujj caa dugg. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla jéggal te jéggal way jur yi. Yàlla na Yàlla jéggal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp. Ñu ngi teew ci gox bu ñu miin, suñu xolit miin ko. Dëgg la, gox bi ëmbal nañ ñu cofeel, waaye ñu nit ëmbal nañ leen cofeel bu rëy. Tey jii kenn nag ci cheikh, surtout Cheikh Alxaaji Amarul Fuuti yu muy Cerno Bara Tall, ay at mu ngi def conférence boo xam ne man maa koy taxawee. Waaye bi waa Cité Douane waxee, dama ne ko sëriñ bi moom bu Cité Douane paree ca laa fay yegg si, lu ma fa ruusal ruusal ko fa donte ka ne gannaaw dog la. Loola nag la muy tegtale dëgg-dëgg mooy cité bi boole nañu ci seen bopp, waaye ñu nit dëgg-dëgg bëgg nañ Cité Douane ndax lu baree baree bare. Maa ngi nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital ci gox bi ci wàllu administration, waaye it kilifa yi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital ci gox bi ci néegu Yàlla bi. Ñaar yëpp cër la, bi cër la bu aju ci wàllu ruux, bi cër la bu aju ci wàllu jëmm. Ñaar yooyu nag benn du ci dem bàyyi moromam. Shaa'ir ba dafa waxoon ne maa axsana diina wa dunya iza ijtamaa fala baraka allahu bi dunya bila diini. Dëgg-dëgg dara gën ta rafet diine ak àdduna su àndee, muy temporel ak spirituel. Mu ne nag barke nekkul ci àdduna ju amul diine. Cité bi tey ñu dëkkee, ay kàngam yu liggéeyal réew mi ci suufas drapeau bi ñoom ñoo fi dëkk ak seenuk njaboot. Kon kilifa yooyu kenn ku ci nekk war na ko delloo njukkal, ndax li ñu liggéeyal réew mi, Sénégal yépp lañ ko liggéeyal. Ñu ngi leen di wàccee seen wàccuwaay. Rawatina it li ma gën a bégloo mooy niñ ko defee, parrain yépp ñu defaat ko ci biir, ndax kuy wàlliyaan it léeg-léeg sa dëkk tëggut, bu fekkee wàlliyaan aayul it léeg-léeg soo wàlliyaane, waaye léeg-léeg it nga des ci biir. Maa ngi kontaan ci parrain yépp, di leen ndokkeel, di leen wax ne dëgg-dëgg maa ngi leen di santale Yàlla, ndax dëkk ci quartier ba bu ñuy def lu baax lu Yàlla gërëm, yonent bi gërëm ko, nite gërëm ko, ku baax gërëm ko, ñu tudd la ci jox la ci cër, loola ku mu doyul xamoo cër. Kon mbooloom parrain yi ñu ngi leen di nuyu, di leen wàccee ci seen wàccuwaay. Ah, jëmm ju tedd ji yegg si sànq de, bi ma toogee avant may commencé, sama xel ak sama xol a ngi woon ci moom. Fa tabarakallahu mu yegg si di sang bu baax, di ku tedd, di ku yiw, fa tabarakallah. Cheikh Yatma Guèye, maa ngi lay nuyu. Ci keppaar bi lañu Yàlla wanatlee, waaye yitteem may na ko mu jóg ba fekk ñu ca daara ja Pikin. Cheikh Yatma, Yàlla nga fi yàgg. Kontaan nañu lool bi ñuy ubbi rek gis la, te incha allahu balaa conférence bi di xóot moom dana jël kàddu incha allah. Bu ko defee ñu ngi nuyu it aima yi nga xam ne su ma leen gisee damay ñeme, ndax xam naa ne ñun li ñuy def ñoom ñoo ñu ko dàq, te it bu ñu toogee ci suñu wet danañu xàllal ay yoon, te yoon yi ñuy xàllal ay yoon yi leer la. Ni ngeen ko xamee ci administration, bu kilifa gi jógee fële ñëw, kilifa gi jiite fii ci administration moo koy dalal. Loolu it ni mu amee ci àdduna noonu la amee ci wàllu diine. Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass daan na wax ne Su ma xoolee waa àdduna ak ni ñu organiser seen nguur gi, daf may fàttali nguurug suñu borom bi. Loolu it di tegtale ni asaatiis yi nga xam ne ñoo ma wër ak ñi wàcc toog ci biir jataay bi, ñoom ñëpp ñoo ñu ëpp cër, ñoo ñu ëpp xam-xam, ñoo ñu ëpp wilaaya, waaye mbaax gu nekk ci ñoom moo waral ñoom ñëpp ñu branché seen kàddu ci suñu kàddu. Lu ci baax ñoom ñoo ko baaxal ci ñun ci ndimbalu Yàlla, lu ci safaanu man mi ñu yónni woon maamatul ndaw. Loolu nag su ma ko tegee ci loxo suma mag ji toog di al imam Alxaaji Sàll, nga xam ne suñu diggante ak moom du fii, way juróom yi fa tabaarakallahu ak suñu way jur yi la woon. Ñu ñëwaat daje fii gisaat loolu fa tabaarakallahu ba noppi bokk maydaan bi, muy ku jàmbaar ci daawal islamiya. Ñu ngi koy jox wàccuwaayam, di ko ziyaara, di ko ndokkeel. Thème bi tey sax damaa ñëw bil iltijaal, waaye ndike foo dem fekk fa sa mbokk baax na. Daf ma daggal ligne yi, ligne yu mag yëpp daf ko dagg fa tabaarakallahu ci interdiction bi. Kon imaam, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sargal, di kontaan ci yow. Sa dund yëpp alquran la, moo tax bég nañu lool ci ñaari tutànk yi nga xam ne jàng nañ fi alquran. Kenn ki di imaam Ali, madinatu ilmina aliyun baabuha, kenn ki di Fatimatu Zahra bintu Muhammad. Loolu ci tafaulul xayr dafa bari njëriñ. Ngay liggéey ñu ne aliyun moo la ubbil, amaana boo tëjoo di nga tijjeeku, ndax aliyun buntu xam-xam la. Ngay liggéey ci diine ñu ne Fatimatu Zahra moo la ubbil. Fatimatu moom la yonent bi waxoon ne dogit la ci man, ku ko bëgg bëgg naa la, ku ko bañ bañ naa la. Ba ci imaam Aliyu ndeysaan, keroog bi mu ko bëggee takkal wujju, keroog yonent bi beneen melokaan la am, ñëw ci jàkka ji xutba xutba bu dëgër. Xam nga xutba ba mooy lanam? Man la Yàlla yónni ci nit ñi, maa ci jiitu te maa ci gën. Fatimatu Zahra sama doom la, warta wujjeeg ku gën a bon ci nit ñi, ci doomi ki gën a bon ci nit ñi. Foofu rek la yem ne allahu akbar, jóg leen ñu julli. Wallahi ba ñu jullee ba pare, saxaaba yi dañu dem feggoo ak imaam Ali ne ko demal waxtaan ak sa mbokk. Ngoro ga fa lay yem, te keroog ngoro ga fa lay yem. Fa tabarakallah ahsanal xaaliqin. Loolu ma wax ci suñu mag mën na yóbbaale suñu sang imaam Muxtar Samb mi nga xamante ni nii moom it suñu sëriñ la, waaye suñu xarit la, waaye suñu wóllëre la. Nuyoo boobu it buñ ko tegee ci ñoom ci seen loxo, teg nañ ko ci loxo imaam ratib, waaye teg nañ ko ci mbooloom kilifa yi. Parrain yi maa ngi leen di nuyu. Sànq bi ma gisee seen délégation yi ñu ñëw, maa ngi naan Cheikh Guèye ne ko délégation bi daal kenn rek moo ci manqué, mooy sa xarit bi, muy suñu waajur alxaaji góor gi seen, ndax dafa nekkoon xaritu waa gox bi. Conférence bi it mu ko doon teewee fa tabarakallah. Moo tax ci conférence bi ñu ngi ciy fàttaliku jaami Yàlla yi nga xam ne dëkkoon nañu ci cité bi te doon ànd ci liggéey bi, te Yàlla def tey ñu nga ca rafiqul aala. Maa ngi leen di fàttaliku ñoom ñëpp, góor ak jigéen, ñi ma ci yëg seen dem ak ñi ma ci yëgul seen dem. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yeesal yërmande ak njëggal ci seen kaw, te bokk ci lu baax. Lii moo tax mooy li am solo. Képp ku bokkoon ci conférence bi, képp ku bokkoon ci di taxawu cité bi, képp ku bokkoon ci di taxawu néegu Yàlla bi, soo génnee àdduna bu amee ñu des di ko taxaw, yool bañ doon am ca liggéey boobu Yàlla dana la ci jox sa wàll te du wàññi ci yoolu ñi doon def dara. Kon yàlla yàlla yërëm ñi jiitu, yàlla yàlla woyofal suuf ci seen kaw, Yàlla bu leen Yàlla mbugal ci mbaaxu Yàlla ak leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barke jaamam yi mu gërëm. Ñu ngi ñaanal it ñi bokk ci mbooloo mi te waroon fee teew te mënuñ fee teew ngir ak tawat.
Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla wér. Ah, soxna Ami Dieng, ngeen gën koo xam ci soxna Ami Taay, maa ngi gërëm ñi la jiital, ndax yow kese ak sa jëmm yaak mën a yem duñu mën dara. Waaye nag su fekkee ne lii taxawu na, dafa am ñu la jiital, ñooñu la jiital te fakkataluñ la. Dëgg-dëgg ñu ngi leen di gërëm, ndax it réew mi bari nay conférencier, waaye tànn gi ngeen ñu tànn duwul ne dañ cee gën wala dañ cee mën. Xëy na rek seen mbaax la ak seen yaakaar, Yàlla bu seen yaakaar tas. Fa tabaarakallah, sujet bi nag dañ wax ne nañu waxtaan ci àqi dëkkandoo. Su la neexee xusnul jiwaar, dëkkandoo gu rafet, muy bon voisinage. Alquran nag soo demee ci saar wële di suratu Ali, suratu Nisa, moom tudd na ñetti xeeti dëkkandoo. Ñetti xeeti dëkkandoo la tudd. Mu ngi ko tudd it nag ci suratu Nisa yi ci benn contexte boo xam ne dina baax ñu fàttali ko ngir mën a laytaay waxtaan wi. Yàlla dafa wax ci saar woowu ne waabudullaha. Waabudullaha li muy firi mooy na ngeen wéetal Yàlla. Waaye nag baat bi gën na leer ci na ngeen jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla égal wéetal ko. Moo tax Yàlla pour nga jaamu ko il faut nga wéetal ko. Wala tushriku bihi shay'a. Waaye nag il faut faire très attention, parce que bari na ku tudd ne dafay jaamu Yàlla waaye am na kum koy bokkaaleel. Wala tushriku bihi shay'a. Yàlla kenn du ko bokkaale ak kenn, kenn du ko bokkaale ak lenn, kenn du ko bokkaale ak fenn. Ana kan moo fekk Yàlla ci jël toq mën ni yu transformé ko def ko doomu aadama? Kan moo ko ci fekk? Tontu bi mooy lan? Lu ngeen wax? Kenn du ko ci fekk. Amul kenn ku ko fekk ci nit ki nan lay évoluer, génn ci liir di développer di dem ba yegg fa ko Yàlla soog mu yegg fa. Amul kenn kum ciy tàggu ci loolu. Kon nag wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a waroon nañ cee teg suñu baaraam. Te loolu moom la feeñal ci suratul Ixlaas. Yàlla dafa dàq alqabliyatu, dàq albaadiyatu, dàq almaiyatu. Te lii nag bu leerul dara du leer. Yàlla amut lu ko jiitu, amut it lu ko féete gannaaw, amut lu mu nekk ndool. Moom la feeñal ci qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Lan nga ciy déggee? Nit su amul ngëm Yàlla mënta taxawu boppam, te nit bu mënta taxawu boppam mënta sàmm àqu dëkkandooram. Moo tax ci maanaa wax ji Yàlla jiital waabudullaha wala tushriku bihi shay'a. Mbokk yi, ñu ngi woyofal lu woyoful. Yakaadu samawaatu yatafattarna, ndax lan? Ani daaw lirrahmani walada. Yàlla nee na yéen a ngi toog ne tekk mel ni dara yënguwut, mais tuuti ko noon man asamaan ak suuf xàppatiku dal ci seen kaw. Yéen a ngi toog yaakaar ne dara xewut, waaye tuuti ko noon asamaan ak suuf xàppatiku dal ci seen kaw. Ñu ne ko ngir lan? Mu ne rekk ne da ngeen a wutal Yàlla morom.
Ani daaw li rahmaani walada. Kon base lu mën a doon ci penc mooy il faut nit ki digganteem ak boroomam leer ba noppi. Te digganteem ak boroomam nag mënta leer te fekk ne moom nguurug àdduna gi jox na ko keneen ku dul Yàlla, wala fekk na nguur gi am na keneen kum ci bokkaale ku dul Yàlla. Bi mu waxee loolu ba noppi nag mu ne wa bil walidayni ihsaana. Borom xam-xam yi dañ ne wax ne waaw bi dafa jamtal. Ñu ne lan la jamtal? Ñu ne wax ahsinu, wa ahsinu, na ngeen rafetal dëggi-dëggi rafetal. Ci kan? Bil walidayni, ci ñaari wayjur yi. Kon gannaaw bi Yàlla diglee ne bu ñuy jaamu, bu ñu jaamu kenn ku dul moom te buñ ko bokkaale, ki gën a yey nga rafetal jëmee ci moom mooy sa ñaari wayjur. Wa bil walidayni ihsana. Booy rafetal ci keneen kooko jëkkee te jëkkee woo ko ci sa ñaari wayjur rek, jiital nga ku Yàlla jiitalul. Na nga rafetal jëmee ci sa ñaari wayjur. Foofu nag borom xam-xam yi wax nañ ne ndike ñaari wayjur, nit ñaari wayjur lay am. Isa ibnu Maryam mooy le prophète Jésus, daan na wax alxawaariyuun, mooy les apôtres, daan na leen wax moom Isa ibnu Maryam ne leen man lam yuulat marratayni lam yalij malakuta samawati wal ard. Yëgu leen ne ku judduwul ñaari yoon munoo accéder ci univers Yàlla. Nit day juddu ñaari yoon, nit day am ñaari way jur. Oustaz ñing, jërëjëf. Way jur wenn wi mooy way jur wi la jur ci zahir, way jur wi la jur ci zahir. Weneen way jur wi mooy way jur wi la jur ci baatin. Nit dafay dund ci ñaari aalam, aalamul arwaax ak aalamul ashbaax, sa yaramu ruuxu ak sa yaramu jëm. Looloo tax sànq bi ñu toggee ci jàkka ji ñamu Yàlla ba mu ñor, bari na ñoo xam ne tey ci at ñoom ak Imam Sall, waaye bi ñu yegsee ci biir jàkka ji, Imam Sall mooy wayjuru ruuxu wi, ñun ñëpp dañoo des ci gannaawam, mu yàq sexal ñu, ñu sàqami, mu rees ak jàmm. Moo tax ñoom ñi ci wayjuru ruux yi lañ bokk. Képp kuy jiite jullit ñi ci waxtu julli yi, di yar njaboot gi, ñu yeeslu ci yow, di la wax ne aslamtu nafsi, jox naa la sama bopp ngir jëmmi Yàlla. Déglu nga de, aslamtu nafsi li wajhillah, jox naa la sama bopp déet ngir sama bànneexu bakkan, waaye jox naa la sama bopp ngir jëmmi Yàlla. Loola la Cheikhul Xadim yeesalaat. Duaat yëpp ñi woote ci sabilullah, ñoom ñëpp ñoo bokk cosaan. Isharatuna nag shatta wa maanaka waxidun wa kullun ila dhaka aljamaalu yushiru. Suñuy méthode ak suñuy junj mën naa wuute, waaye ñun ñëpp li ñuy joxoñ lenn la. Xam nga lu ñuy joxoñ ñun ñëpp? Taaru Yàlla rek lañ bëgg a feeñal, te taaru Yàlla mu ngi ci lislaam. Looloo tax mu am ci fonction yi ñaari fonction. Benn fonction bi mooy xaadimul jism ak xaadimul ruux. Sëriñ si daan nañ ko tënk: yaa xaadimal jismi kam tashqa li xidmatihi atatlubu ribxa mimma fihi xusraanu faqbil ala ruuxi wastakmil fadailaha fa anta birruuxi laa bil jismi insaanu. Yaram néewaluma ko doole, baax na. Léeg-léeg ngeen sañse, sangu ba set, sol yére yu rafet, lekk-lekk gu baax, waaye nag na dagante teey. Naan it naan gu la dul naan baax na, ndax ci naan yi am na ci naan yoo xam ne dafay naan personnalité nit. Moo tax Omar ibn al-Khattab doon wax ne ana la ashrabu ma ashrabu aqli, man du ma naan luy naan sama personnalité.
Mooy ndox mu ñu njar mi. Mais yaram ku ñàkk ngor moom lay dimbalee. Sama papa yat ma bu reer doon doy, reer yi daaw ya doy. Yaramu doomu aadama ñàkk ngoram dafa yegg ci. Pourtant bi may ñëw tey xëdd naa de, te man ku bëgg xëdd laa. Tukulóor yaa ngi may kaañoo nag, waaye xam ngeen lu ma ci bàyyeem. Tasaxaru fa inna fi suxuuril baraka. Yonent bi nee na waaye xëdd leen, waaye séeréer yeeg tukulóor yee ci yem, xëdd leen, xëdd barke am na ci. Man nag xëdd bi ma gën a neex nag xam ngeen mooy banam, mooy xëddee tàndarma. Wala gis nga bu ma ko xëddee ba pare conférence bi lu mu gën a dem may dem rek. Barke ngi ci de, maa ngi leen koy fàttali, loolu laa ci jublu. Fa tabaarakallah, sëriñ bi nee na looloo am. Li ma bëgg a wax mooy jëmmi doomi aadama dafa goree di. Lekk yi nga lekk daaw ak ren yëpp suuru ko, naan yi nga naan li mu bari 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 yëpp màndiwu ko. Looloo tax nag nitu Yàlla yi, ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci daawa wooteel Yàlla, ñoom ñu ne la faqbila ala ruuxi. Koo xam ne yaa ngi koy liggéeyal ngir mu kawe, moom mu di la doyadal ngir nga daanu, kooku mooy jëmm. Faqbila ala ruuxi, changer stratégie bi, liggéeyal sa ruux, wastakmil fadailuha, ruuxu bi lu mu la laaj jox ko ko, parce que moom lu mu la laaj boo ko ko joxee mu delloo la ko. Fa anta bir ruuxi laa bil jismi insaanu. Moo ne yow doomu aadama yaa ngi ngand ngandlu fàtte sa ruuxu ngir fal sa yaram, te ci sa ruuxu nga nekkee nit, pas ci sa yaram. Tey conférence bi li muy xumb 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 fiñ toog bu sama ruuxu rocceeku woon, kalla ida balagatil xulquuma, ah bu loolu amoon dootoo wax ustaas bi de, looy wax néew bi. Kon li la def li nga doon ci sa ruuxu nga ko doonee. Ruuxu moomu nag ñëpp a ngi lekk, ñëpp a ngi naan, ñëpp a ngi bànneexu te dañ koo fàtte. Moo tax nit ki balaa moo songu ay dëkkandoom na njëkk a songu boppam. Te pour nga songu sa bopp, il faut nga fexe retrouver sa borom ci sa bopp. Wa fi anfusikum afala tubsirun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Yàlla nee na nit maa la gën a jege sa bopp. Moo tax dëkkandoo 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 nga fàtte Yàlla. Soo demee ci examen bi rek mooy diggante dëkkandoo yi nga dëkkal ci quartier bi rek échec. Parce que rafetal ci sa digganteeg dëkkandoo mënta tudd rafetal fekk rafetaloo sa digganteeg sa borom. Ruuxu googu nag su fekkee fàttewuñu ko, moo na ñamu séeréer yi ak yu tukulóor yi suuru ko, ndox mi màndiwu ko, bànneex yi ngay bànneexu yëpp ngir sa jëmm mënta bànneexal sa ruux. Te moo na ruuxu dafay lekk, moo na it ruuxu dafay naan, dëgg-dëgg moo na ruuxu dafay bànneexu. Xam naa bu boobaa di ngeen ma laaj waaw luy lekk ruux.
Yow lañ koy laaj rek de, yow dong lañ koy laaj.
Sang bi gis nga lekk ruux.
Yaa war di conférence nag yow mii.
Jërëjëf, da ngaa baax rek.
Yaa war di conférence de.
Lekk ruux mooy jaamu Yàlla.
waaw Kay góor.
Képp ku jaamuwul Yàlla sa ruuxu dafa lompoñ. Te képp kuy jaamu Yàlla ba noppi jaamu woo Yàlla ni ko Yàlla santaane, yow bëgg koo def ngir sa bopp ni nga ko bëggee, yow da ngaa mel ni kuy lekk lu amul vitamine. Gis ngeen xale yi niñ leen di yóbboo ci médecin bi ñu ne la kii il faut que ñu renforcer ko vitamine. Noonu la jaamu Yàlla gu ñu tegul ci manhaju Rasulullah, te mooy ci sunna Rasulullah yi ak ci alquran, noonu lay def ci yaram. Moo tax tey nga gis nit ñu am doole ci àdduna mais néew doole ci jaamu Yàlla. Loolu nag dafa laaj nga consulter nutritionniste mu xool ñam wi xale bi di lekk, ndox mi muy naan, meew mi muy nàmp, ndax ferñeent yi ci war a nekk mu ngi ci biir.
Loolu ni mu amee ci zahir noonu la amee ci baatin, te mooy ustaas yii. Moo tax ngeen war leen a fekk ci jumaa ji, ñu jàngal leen sallu kama raaytumuni usalli.
Waaw.
Ngeen fekki leen ci daara yi, ñu jàngal leen wa ma aataakumu rasula fa xuduuhu wa ma rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Wala ngeen fekki sëriñ si ci màggal yi ak gàmmu yi, ñu tegal leen programme boobu, yeesal ko ci seen xol.
Ahankay.
Ñoom ñëpp nag dañuy complémenté, kenn ku ci nekk day mottali moromam.
Waaw. Dëgg la.
Lekkam mooy jaamu Yàlla, luy naanam. Nit dinay déshydraté ci zahir ba mu jural ko ay feebar ci yaramam. Jërëjëf soxna su tedd si ak ñi ko bokkal ñëpp. Noonu la nit di déshydraté ci baatin, ndax ndox mi mu war a naan moom mooy jëf ju baax, al amalul xayriya.
Ahankay. Ah.
Moo tax nit bu jëful jëf ju baax, yaram wi tàmbali naa manqué ndox,
Jërëjëf.
te dana ko gaañ ci ruuxam. Ni mu koy gaañee bu fekkee dafa ne dootul naan ndox. Te xam ngeen ñàkk naan ndox li ci nekk ci ay feebaru maanaam jalis bi ñuy wax ak yooyu yëpp bokk na ci li koy waral bañ a naan ndox wala bañ a naan ndox mu baax. Kon jëf-jëf ju baax mooy tolloo ak ndox ci ruux. Nga ne ma waaye benn moo des, te mooy bànneex. Bànneex nag lu sonal doomu aadama la. Yaramu doomu aadama moom danay bànneexu, waaye ruuxu doomu aadama mënta bànneexu fekk duggoo ci tudd Yàlla wala zikrullahi akbar. Tudd Yàlla nag bi ci gën a rëy mooy qiraatul quran, ñu bàyyi ko xel. Njàngum alquran moo gën a rëy ci zikr. Tabaarakallahu, yeneen yi ci topp yépp nag doog cee topp. Lii nag moom la nit ki war a njëkke. Moo tax xikma bi nekk ci aaya bi mu ne waabudullaha wala tushriku bihi shay'a. Dugal na lii ma wax lépp, wa bil walidayni ihsana, mu dugal way juru jëmm, dugal way juru ruux, parce que nit ki dafa war a génn ci quartier, te dafa war a am ñu mu dëkkal, te dafa war a am ñu mu jëflanteeg ñoom.
Allah.
Allahu yujazikum xayral jaza,
Yey.
yal na Yàlla fay leen yow. Wa bizil qurba, foofu nag la Yàlla tuddee ñetti xeeti dëkkandoo yi gannaaw ñaari way jur yi. Te way jur bii bu la neexee mooy ustaas bi, na fexe rek ba mot ko comme nit ñi. Loolu lañ ko formé pour mu yar nit ñi. Fa tabarakallahu, bu mu dox digganteem nit ñi ak message yu yonent bi. Su ko defee rek def na faux et usage de faux. Nay sëriñ bi ak ci tariqa bu mën a bokk ak ku mën a doon sëriñam, na fexe rek ba branché nit ñi ci seen borom. Wattabi sabila man anaba ilay.
Yow de ma dégg ko.
Al munibu ila Allah nag mooy koo xam ne boo ko toppee mu jokkale la ak xadara Yàlla ba.
Mii. Ahankay. Yaa nga ca.
Ñaari waajur yi la àdduna soxla. Problème bi am ci penc mi yépp nag boo ko gisee li ko waral mooy ñooñu rek ñoo xaw a ñama ko sañ a wax nag laay wax, ñoo fay seen responsabilité.
Waaw, yaa nga ca.
Léegi nag na rafetal jëmee ci ay dëkkandooram. Wa bizil qurba, tudd na foofu borom jege ñaale yi. Formation bi ma wax ci ruux ak yaram, su paree ba nga jot diplôme bi da nga war a def stage. Stage bi nag xam nga mooy lan? Waay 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 waay, noo def ak say jege ñaale? Su ma nee jege ñaale bari na ay maana, waaye mbokk yi am na jege ñaale yu gën a jege. Noo def ak sa bët yi, ndax mu ngi xool lu mu war a xool?
Cey.
Noo def ak sa làmmiñ bi, ndax mu ngi wax li mu war a wax? Noo def ak sa tànk yi, ndax mu ngi dugg fu mu war a dugg? Te maa ngi leen di waatal ne yowmal qiyaam kenn ku ci nekk sa bët day wax nga naan ko noppil, say tànk di wax nga naan ko noppil te du noppi, say loxo di wax di jàbbi jàbbi mel ni ku yori rab. Suñ ne ko noppil mu ne du ma noppi, ki ma wax loo mooy ki wax loo lépp lu ma sa wax.
Laa ilaaha illallaah.
Kon balaa ngaa dikk ci ñi nga bokkal ak ñi nga bokkal ki ñu bokkal, sa jege ñaale yi la gën a jege, noo def ak ñoom?
Jërëjëf.
Jërëjëf, yéen a ko moom.
Yaa di conférence.
Ah, waa cité douane moom bu ñu mënut sa danañ naxal.
Yow daal yaa war di conférence waay. Ah.
Mbokk yi, maa ngi ñëw ci dëkkandoo de, waaye dëkkandoo yi njëkk a dëkk nag, Sëriñ Abdou Lahad nee na kër gu ñu defar ba dara nekk fa, ñu dëkkal la fa, lu fa feeñ ci lu jaaduwul yow ma fa dëkk yaa ko andi.
Naa nagi. Ankay.
Te kër googu fa tabaarakallaahu mooy bàmmeel. Mbokk yi, balaa ngaa ñëw ci sa dëkkandoowu bi nga dëkkal gox, noo def ak sa bopp, sa bakkan bi ci lan la noyyi? Ci ay caaxaan, ci ay fo, ci mbiri àdduna. Léegi nag loolu dafay tax yow doo am capacité pour mën a wa ahsinu bil walidayni ihsana, doo ko mën. Stage bi soo ñëwee ci zil qurba mooy jege ñaale yi, doo leen mën a dimbale parce que xam nga lu tax fond bu dimbale ñooñu nekku fa. Mooy comme ni nga gisee ministère sans portefeuille, wala jox la responsabilité ba noppi, yaa ngi dégg, te joxuñ la budget. Léeg-léeg sama mbokk soxna yi conférence sonn ci lool, loolu jigul kenn. Léegi nag wabisil qurba, noo def ak jege ñaale yooyu ba noppi. Mbokk yi, stage bi soo réussir ci sa jege ñaale bopp yi, jëlal nag, jëlal, jëlal. Su fekkee jël gi dafay yaatu, jëlal juróom-ñaar rek, ma maye ko juróom-ñaar, mooy juróom-ñaari aaya fatiha yi nekk ci jëmmi doomi aadama. Wa laqad aataynaaka sab'an min almasani wal qur'ani al azim. Nit ku nekk laa wax, góor wala jigéen, mag wala ndaw, ku baax wala ku bon, ku xam sa bopp wala ku ko réere, Yàlla ubbi na ci sa jëmm ji juróom-ñaari aaya fatiha yi. Su ma tënkee loolu rek nit jeex ñu dem.
Ankay.
Bi ci njëkk waxoon naa la ko mooy sa bët, albasar. Bi ci topp mooy as-samu, mooy dégg-dégg. Na nga fexe ba labal ko ci Yàlla. Sa gis na nga ko labal ci Yàlla. Te yow xam nga ne da ngay xulli waaye Yàlla mooy xool.
Seetal li.
Nit day xulli waaye Yàlla mooy xool.
Allahu akbar.
Am na ku fi nekkoon maak yéen daaw, ëppale woo ko dara, ëppale wu ma ko dara, te tey amaana bu buggee gis mu të, te yow yaa ngi xool sans problème.
Cey.
Kon albasar ak alkalaam, wax ak gis, al iradatu namm-namm, al qudratu kàttan, ilmu xam-xam, xayaatu dund, ak sam ak basaru, muy juróom-ñaar. Gis nga juróom-ñaari cër yi mooy fatiha ci yow. Xam nga lu Yàlla bëgg? Booy jàng fatiha ubbil juróom-ñaari cër yooyu, ba juróom-ñaari cër yooyu lu ñu defati rek na neex Yàlla. Boobu moo gën a woyof ci ñëpp.
Cey.
Sooy namm, nammal lu Yàlla namm, waaye yow nammoo dara lu dul lu tas ak bokk, nammoo dara lu dul lu toj quartier, nammoo dara lu dul lu yàq ak dëkkandoo, nammoo dara lu dul lu tas ak juboo.
Cey.
Xam nga ne nammoo ci nammuk Yàlla gi.
Cey.
Kon soo demee ba am capacité di namm lu baax rek, yow benn aaya boobu ci fatiha mokk na.
Cey.
Soo demee it ba sa kàddu lu ñaaw dootu ci génn, ñaareelu aaya bi ci fatiha mokk na. Soo demee ba sa doole lépp nga jox ko Yàlla, joxatoo ko àdduna, joxoo ko Yàlla yaali, joxoo ko Samba, joxoo ko Demba. Inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin.
La ilaha illallah. Yéen
Su boobaa nag sa lépp leer la.
yéen ngi toj fii de.
Foo dëkk, foo dëkk jàmm feeñ fa, foo dëkkul safaan feeñ fa.
Macha Allah.
Mag ñi ci loolu lañu rawee ñépp. Avant ñuy yittewoo ku mën a doon, dañoo pare ci seen bopp. Malaktu nafsi wa zaxzaxtu lain. Léegi nag nit dafa war a pare ci boppam. Te mbokk yi, am.
Amul kenn ci ñun ku ñu jox njaboot lu dul ne biñ la koy jox ñu ngi lay laaj kañ ngay pare ci moom. Loolu mooy xikma bi tax Cheikh Seydil Hadji Malick Sy bi ko tubaab bi laajee ne ko na leen jox dong yi ñu yóbbu leen ci armée bi, Maodo bañ te ne bu ngeen ma laajee Babacar ma jox leen ko. Mu jaaxal penc mi, ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que xale yi seeni waajur dañ ma leen a jox pour ma def ci ñoom xam-xam, leneen lu ma def ci ñoom war naa seeni waajur. Mu ne waaye Babacar nag maa ko jur te pare naa ci moom. Moo tax nit balaa ñoo xam sa àq ak sa dëkkandoo, est-ce que pare nga ci sa bopp? Te fekk mënoo yëngal seytaane, fekk mënoo yëngal seytaane, pare ko ci sa bopp xamoo. Su boobaa nag la fa des rek mooy nga seet ku pare ci boppam nga ànd ak moom. Sirru boobu moom la Babacar Sadiq xamoon ba bi yonent bi ne ko damay rañaan, mu ne ko as-suhba as-suhba ya rasulallah. Ndax ànd ak ku baax xam nga nu mel, toogaaleeg borom xet gu neex. Ànd ak ku bon xam nga nu mel, toogaaleeg borom xet gu naqari. Lu mu bañ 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 xet gi yegg si ci yow dana ne bunn bu neexee bu naqaree. Léegi nag alqaraba, jegeñaale yi, mbokk yi jegeñaale yi, waay waay jegeñaale yi, dellu leen ci ku nekk na dellu ci boppam. Jegeñaale yi ñi nga àndal te du ngeen tàggoo mukk, te di ngeen yegg ci bés boo xam ne danañ wax te duñ noppi, te la ñuy wax duñu fen duñu sos. Wal yataama ak jirim yi, moom it noonu mën na am prime zahir, mën na am prix bu gën a gësamu,
Ankay.
parce que am na ñoo xam ne seen waajur génn na àdduna lu jiitu ñuy feeñ jamono, waaye ñoo yar àdduna bi.
Ankay.
Yonent bi ci la bokk,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Cheikhul Khadim mii ñuy wax sànq ci la bokk, soxna Jaariyatullahi Buso bi muy génn àdduna 33 at la am, waaye nga gis Cheikhul Khadim li mu liggéey.
Ankay. Seetal lii rek.
Cheikh Seydil Hadji Malick ci la bokk, ndax maam Ousmane Sy mi ko meññ lu jiitu Cheikh Seydil Hadji Malick di feeñ jamono fekk na maam Ousmane Sy faatu na. Wal yataama am na ay maana, am na jirimu zahir mais am na jirimu baatin ci stage bi. Stage yu rafetal ngir jëmmi Yàlla, tàmbalee ci say ñaari waajur, jóge fa ñëw ci jegeñaale yi, te jegeñaale yi wax naa la ne mooy sa bopp. Wal yataama ci jirim yi, jirim yi am na maana, am na jirimu zahir, am na jirimu baatin, am na koo xam ne papa ma ngi dund, yaayam ma ngi dund, mais jirim la. Parce que li waajur waroon a def ci doom, ci ay valeur, ci ay vertu, ci mbaax, ci tedd nga, ci teraanga, ci yiw, ci jub, ci defar, defatuñ ko. Ñu ngi ci internet yi di saaga seen dëkkandoo bàyyi ak seen dëkkandoo ndey,
Waxal waay.
di saaga seen sangi bàyyi, di saaga seen sangi ndey yi, di saaga jàngalekat yi. Léegi réew mi phénomène bu nekk am na fi. Léegi xam nga ban phénomène moo des? Phénomène u sëriñ ak oustaz. Moo tax ku ci nekk nag loo gën a mën a moytu na nga moytu,
Ankay. Wax nga dëgg.
ndax fi mu toll seytaane réew mi oustaz yeeg sëriñ yee ko ci gën a déranger.
Ankay.
Mu yónnee ay ndawam ñu fas yéene nag def leen yaramu neen.
Waxal waay. Waxal.
Moo tax yonent bi daan wax naan laysa al yatimu man maatat walidahu balil yatimu yatimu ilmi wal adaba. Stage bi gis nga yatim jirim du koy we ku ay ñaari way juram faatu, mais jirim dëgg mooy ku dund ci àdduna amoo éducation, amoo teggin, amoo formation.
Tey.
Kooku moom mooy jirim. Wal masakin ak ñi néew doole, stage bi ci mbaax ci ñooñu nga koy def. Waaye ñi néew doole nooy defee ci ñoom mbaax? Ak taawun, solidarité, dimbalante. Moo tax oustaz Sall ak oustaz Babacar Diatta dañ maa xàllal yoon wi, parce que yéen li ngeen wax ne moom la société bi di liggéey, loolu mooy àqu dëkkandoo ak dëkkandoo, solidarité. Mais nag kaay ma wax la, wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu bil ismi wal udwan.
Mais day fekk formation bi mu baax. Su formation bi baaxul, boo demee ci stage bi, yow doo def taawunu alal birri wa taqwa, yow taawunu alal ismi wal udwan ngay def. Te taawunu alal ismi wal udwan nag moo waral réew mi benn saagakat moo fi nekkoon. Ñu dem même pas ñaari weer, Sénégal yëpp di saaga. Sénégal yëpp di saaga. Gis naa sa léegi ay sëriñ yu ko commencé bëgg a ndamoo, nee nañ ay sëriñ lañu, mais buñ nekkee ci télé beeg TikTok beeg rajo yi, léegi arrogance ak insolence la ñuy jaay. Parce que dafa am ñoo xam ne ay chercheurs de prime lañu, buzz moo leen tax a jóg. Léegi am na ustaas yoo xam ne jàngaleetuñ, buzz la ñuy wut, waxuñu nit ñi Yàlla, sëriñ si noonu.
Ay waxal waay.
Te bu fekkee formation bi nga génnee la, te mooy ponkal yi ma la wax, yonent bee ci jiitu ak saxaaba bi ak gaa yu baax yi, formation boobu boo ci génnee at taawunu alal birri wa taqwa ngay def, mais doo def at taawunu alal ismi wal udwan. Ustaas yi xam nañu bir rek taqwa, mais xëy na man ak sama mbokk francisant yi ñoo ko dul xam. Al birru mooy mbaax, taqwa mooy ragal Yàlla. Bu ñuy solidarité ci loolu la ñuy solidarité ci stage bi. Su ko defee loolu lan la lay may? Mooy lépp lu néew doole ci yow te yow Yàlla dénk la doole, su fekkee ne yow sa li nga soxla woon ci doole juróom la, waaye boo jëfandikoo juróom yi te yow Yàlla jox na la 20 doole, waaye nag juróom ba ca des nag séddale ko jaami Yàlla yi, fukk yi ci des nga jencal ko sa bopp ak sa njaboot. Kon solidarité bi dafa war a feeñ foofu. Te loolu ba ci maanaam zahir bi comme maanaam baatin bi, nit ci boppam léeg-léeg dafay xam ne man dama am da faiblesse ci alquran, mais fort naa ci hadis. Exemple laa lay jox de, mais imam Sall moo ma gën a taxaw ci alquran, waaye amut nag kiiraay bu war a dox sama diggante ma ñëw ci imam Sall ne ko renforcer ma ci alquran ndax man sama fort ci hadis la.
Wàññiwul dara.
Wàññiwul dara.
Dara la wàññiwul.
Loolu nag nit ki ci boppam daf cee war a, li ma ci jublu mooy nit ki dafa war a wut ndimbal ci boppam. Su fekkee ne mënta motale li mu soxla lépp ci mbaax. Looloo tax mag ñi daan xam li ñu war a xam, waaye nag suñu waree seet ku ñu dénk seen bopp, dañu koy dénk seen bopp ngir jëmmi Yàlla. Mais ku rëy mënu ko, ku réew mënu ko, ku xamadi mënu ko, parce que ñetti jikko yi mënta ànd ak loolu. At taawunu bil birri wa taqwa, dimbalante ci ragal Yàlla. Laysal birru nag an tuwallu wujuhakum qibala al mashariqi wal magharib, qibala al mashriqi wal magharib, wala qibala al mashriqi wal maghrib. Mbaax nag du li ko nit ñi foog, du rek sol koppati, du rek yiw yiwlu, ndax nit mën naa yiw yiwlu, waaye est-ce que yiw na? Moo tax waaja wax ne yu xam ci ku yokk na taxawaay, waaye ku sonn dellu ci sama nin. Wa jaari zil qurba, ak dëkkandoo bi nga xam ne yaani alqaribu minka bil jiwaari awi nasab, sa dëkkandoo la te seen kër yi dafa denn. Moo tax kenn ku ci nekk ci ñun li ngay jëflanteeg sa dëkkandoo bi nga xam ne da ngeen a bokk ba noppi, wala sa bokku leen waaye da ngeen a bokk rek dëkk, moo xam nag yéen a bokk diine, moo xam bokku leen diine, waaye daal yéen a dëkk, la ngay jëflante ak moom ci lu baax stage la buy wane yow est-ce que sa formation baax na wala baaxul. Aljaaru dil qurba mooy alqaribu minka bil jiwaar, wal jaari l junubi mooy albaidu anka fil jiwaari awi nasab. Sa dëkkandoo la certes, waaye da ngeen a dëkk ci kër ak ci bokk cité bi, waaye sax amaana bokku leen ci deret. Kookoo ñaareelu dëkkandoo bi. Wa saaxibi bil janb mooy arrafiqu fi safar aw sinaa, wa qiila al zawja. Ki nga bokkal entreprise bi ngeen di liggéeyee sa dëkkandoo la. Ki nga bokkal ndey dikkee yoonu Màkka Sa dëkkandoo la. Ki nga dëkkal muy sa jëkkër wala ngay jabaram, ay dëkkandoo ngeen. Léeg-léeg na nga gis paa yoo xam ne billahi ni leen waa quartier bi di taggee, noonu la leen seen jabar yi di muuloo ak seen doom yi ngir bon. Kenn waxuma dara de, jigéen ñi waxuñ ma dara de. Ndax nag léeg-léeg nga dem ñu ne waaw kon conférencier bi daal moom nii lay def. Waaw, soxna yi woo nañ ko, séeréer baa ko defoon kat, na ma tub na ma séeréer yi baal. Waaw, séeréer baa ko defoon, sama maamu séeréer ba. Ndeysaan, booba xam nga rek booba melagut nii, booba ñun séeréer yi ay séeréer lañ nekk, bu ñu woon ay tukulóor. Ah, dama koy neexalee tukulóor yi ndax ñooy sama sëriñ, ñoo ma jàngal. Waaw, am na ci koo xam boo ko xam ne ma yaa muus. Sama benn maamu séeréer toog rek, imaam di waaraate rek, ndeysaan mu toog ci kër gi di mattu rek naan ah mi di imaam andim ke fi anuma imaama moof na jakka fee rek alay xam kene. Nee na imaam xamul lu mu def imaam, moom ni mu bëggee imaam, imaam ñëw ci jàkka ji di ko gaaruwaale, di ko jooy jooyoo xam ne te moom imaam rek la bëgg. Ñëwoo imaam ne ko ah sa xarit a ngi bëgg a yàqu de, ndax góorug séeréer gi daal li ngay waare Yàlla jeeg yonent bi nee na góor gi moom jàpp na ne moom ngay wax. Mu ne ko góor gi Yàlla xam na ne waxuma la, li may wax man mii sama bopp sa léeg-léeg mu dal ma. Mu ne ko ah damaa foogoon ne danga may gaaruwaale de. Alquran a mel noonu, moo tax ku tëë xam sa bopp jàngal alquran.
Macha Allah, jërëjëf. Kay kay.
Ah, ku ko jàng te jàngantu woo mu wax la loo mës ta dégg ci sa bopp.
Kay, Allahu akbar, yaa wax dëgg.
Moo tax gis nga suñu mag ñu baax ñi foo leen fokkan rek ñu ngi ci jukki bi rek, léeg-léeg ñu téye ko ba ne taset jooy ndeysaan.
Ndeysaan. Oh.
Kon alquran a ngoog. Léegi nag dëkkandoo boobu ñu bari dañ koy fàtte comme ni ñuy fàttee cër yi nga xam ne ñoom nga dëkkal. Waaye it soxna yi ngeen baal ma de, bukki bi daloon góor ñi dal na leen de. Bari na ñoo xam ne ñu ngi ci mbedd mi, tata diw, soxna diw ni mu baaxe, waaye ay li ñuy wax seen borom kër yi ci biir néeg bi.
Moo waral ñuy guddee.
Ah, léeg-léeg ñu tegal la café sax ngay naan café gi fekk suukar nañ ko de, waaye day wex xat ndax kaddu gi café gi àndal.
Moo waral ñuy guddee.
Kooku nag su génnee ci mbedd mi ne dafay joxe àqi dëkkandoo, dafay fàtte finte rek, mooy li italien yi di wax fàtte finte rek, fait semblant rek.
Ndeysaan kay.
Kon ñetti xeeti dëkkandoo yi ñoo am:
Jërëjëf.
aljaaru zil qurba, aljaarul junub ak saaxibi bil janb. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la ñu digal ci lii? Alquran lan la ñu ci digal? Wa ahsinu. Gis nga waaw bële ca tàmbali ga, wa abudullaha wala tushriku bi shay'a wa bil walidayni. Gis nga waaw googu dafa am lu mu fay def de. Nee na na nga rafetal ci ñoom dëggi dëggi rafetal. Mais rafetal mooy ban niveau? Rafetal du niveau yambar yi xamu leen.
Déedéet.
Parce que rafetal yaa ngi koy amee ci xadratul ihsaan, mooy étude supérieure. Islam mooy étude primaire, liman mooy étude moyenne, l'ihsaan mooy étude supérieure. Gis nga gaañ nag léegi nangu nañoo am diplôme yi supérieur yi ci àdduna, mais nanguwuñ koo am ci wàllu Yàlla, ci jikko.
Kay.
Moo tax léegi diplôme yi mënul def dara, diplôme yi mënatul def dara. Xam nga lu tax? Niveau bi ni mu kawee ci zahir kaweewul noonu ci baatin. Moo tax ñiñ doon dénk ñëpp pour ñu defar dañoo mujj yàq. Looloo tax li dal jàngalekat yi dafa dal yarkat yi. Gis nga bu njëkk suñ tonton yi ak suñ tataay njàngoon njàng mu njëkk ma CM2 la ñuy yem, dàqa làkk français ku dem université.
Ak wér, ak wér. Jamono rajo scolaire.
Jeex na.
Rajo scolaire jamono yooyu.
Rajo scolaire, dégg nga xaayaan ko dégg séeréer sama waa ji.
Waaw waaw.
Macha allah, Yàlla Yàlla barkeel.
Min.
Léegi nag brûler les étapes googu nit ñi brûler les étapes moo tax yeggaguñu ci ihsaan. Looloo tax it niveau bi day bañ, parce que l'islam su ma koy tënk comme juróomi ponk yi ngeen xam la: seede ne Yàlla Yàlla, seede ne Muhammad Yàllaa ko yónni. Mais baatu seede nga wax de, seede Seede dafa am ñaar, dafa am seede ci dëgg, am seede ci kàcc. Shahadatul xaq ak shahadatu zuur. Moo tax ci seede ci kàcc, boo ko nee iqaamu salaati rek imaam mu diis ko, boo ko nee itaau zakati mu diis ko, boo ko nee sawmu ramadaan weeru koor mu diis ko, boo ko nee xajjul bayti aji néeg Yàlla, dem Italie, dem Espagne, dem Amérique moo ko gënal dem aji Màkk.
Cey.
Parce que seedewul ci dëgg, am na xaalis waaye du aji Màkk mukk, mu ngi cakkaay rek. L'islam juróomi ponk la am. Bi ci njëkk mooy shahadatu an laa ilaaha illallah, anna Muhammadu Rasulullah, iqaamu salaat, itaau zakat, sawmu ramadan, hajjul bayt. Li tax ma ne juróom la mooy ñaari shahada yi benn la. Seede ne Yàlla Yàlla, seede ne yonent bi mooy sa kilifa. Loolu lay tekki. Nangu naa ne yonent bi mooy sama kilifa. Kon nag bu rëyati luñ ne la yonent bi moom la daan def, waaye bul ne waaw waaye nag yaa ne mooy sa kilifa ba noppi di te shahadatul xaq nga ko waxe, waxee woo ko ci shahadatu zuur. Gis nga niveau boobu boo ci paree ñetti diplôme lañ lay laaj pour xam ndax am nga niveau bi, mooy tawba, taqwa, istiqaama. Nit est-ce que yow nangu nga sa tuub ci Yàlla? Nangu ngaa mot Yàlla jaam? Xanaa xamoo ne tuub dafa am ay njàngale yu ci nekk. Nit bu nangoo tuubal Yàlla rek war naa mën a nangoo tuubal nit ku mu nekkal. Moo tax am na lu ma neex ci conférence su daaw yi, ndax gannaaw conférence yi am na ñu ma woo wax ma ay wax yoo xam ne dëgg-dëgg nag jar na conférence ba xotteeku.
Ankay.
Am na ku ci wax ne ma am na ku ma mënanteliwuloon, mu ne ma waaye bi ma fi jógee rek dama ko balu àq.
Cey.
Loolu taxaddusan bi ni'matillah dëgg-dëgg lu am solo la. Tawba, nangu tuub. Léegi nag yow nan ngay nangoo tuubal Yàlla ba noppi di tooñ nit ñi?
Doy na waar. Yes.
Moo tax l'islam pour nga yegg ci lixsaan laa wax de, bañ a brûler les étapes, parce que rafetal diggante dëkkandoo yi lañ wax. Il faut que l'islam bi leer, te l'islam bi pour mu leer il faut nga am maqaama tawba, maqaama di nangoo tuub. Moo tax astaghfirullah gi ñu lay jox yow ngay kocci kocci rek naan astaghfirullah astaghfirullah, te koo tooñ doo ko ne baal ma àq. Jàkka ji sax buñ nee la defar leen sàppe yi nga def ko guerre, def ko Iran Irak.
Bu rëy. Ira ira. Ma la ko wax. Ah waaw.
Imam rek ñëw, imam, waaw imam Sall moom fan yii moom li may def daf maa teg bët. Waaw moom daal bu ma taxawee rek mu ne ma jubat ci sàcc. Ah wala yow commandant nga ca armée ba rek ñëw nga ci jàkka ji léegi da nga war a nekk commandant ci jàkka ji. Kenn waxuma dara de.
Ankay waaye waxal, yaa war a wax. Ma ne yaa war a wax, waxal.
Ah commandant la ci armée bi, waaw commandant nga ci armée bi foofu repos.
Yow yaa war di conférence. Waxal waay. Ankay.
Waaye nag jàkka ji nag imam mooy commandant bi.
Ankay. Allahu akbar.
Il faut que ñu bañ a jaxasee rôle yi.
Ankay.
Réew mi léegi nag li gën a métti mooy loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jékki-jékki rek ñu gis ay bejjaaw ci digg bopp bi. Ñu laaj ko ne ko yow yaa ngi bejjaaw de, mu ne waaw, ndax dafa am lu Yàlla wax ci suuratu Huud. Responsabilité boobu moo ma jàpp ba ma bejjaaw. Mu ne shayyabatni Huudun wa axawaatu. La ca suuratu Huud moo ma bejjaawloo, te mooy fastaqim kama umirta, jubal comme niñ ko soxla. Moo tax l'islam bu la defalee formation da lay may njub. Dëkkandoo bu jubadi neexut a dëkkal de, parce que am na ñoo xam ne boo dëkkeek ñoom sa jikko dootul kawe, day suufe rek, parce que ci ay détails rek lañ lay dugal.
Ankay. Waaw.
Am na ñoo xam ne boo dëkkeek ñoom ci werante rek la ñuy nekk ak yow. Am na ñoo xam ne boo dëkkeek ñoom ci waxi àdduna rek la ñuy wax ak yow. Mais am na ñoo xam ne boo dëkkeek ñoom wallahi mën ngeen a dem ba malaaka yi di leen jox loxo ci mbedd bi ngir dëkkin bu neex. Kon borom doole bu jubut te amul istiqaama jarta dëkk la ak jaaru qabla daar. Su boobaa nag ñetti niveau yooyu moo lay génnee nga dem ci liimaan. Li tax bëgguma tëb rek dal ci lixsaan te mooy rafetal.
Dëgg la.
Liimaan moom it boo ñëwee mook lixsaan sorewuñ, an tu'mina billah, waaye nag du waxi, du mbiru làmmeñ, mbiru xol la. Il faut présence su Yàlla nga xam nag li gën a gàtt mooy Yàlla moom ku teew la. Loolu nag bu ko nit xamee rek làq na xam-xam, Yàlla ku teew la.
Cey.
Moo tax mbokk yi, ku yëg ne Yàlla ngi fépp, du lu la neex ngay def, du ci sa bopp, du ci sa morom, Du ci sa penc.
Jërëjëf.
Mag ñi nag képp ku ñu raw ci loolu lañ la rawee. Te loolu la yonent bi wax ne Babacar moom la rawee ñi mu raw. Maa faddalakum Abu Bakrin bi kasrati salaatihi wala bi siyaamihi wa innama faddalakum bi shay'in waqara fi qalbihi. Babacar gëneewu leen julli yu bari, gëneewu leen woor yu bari, donte que ne ci julli yu bari ak woor yu bari nit dana ciy gën. Mu ne waaye lam leen gënee nag mooy xol ba la mu yëg la. Loolu nag mooy présence su Yàlla ci yow, ci fépp, ci lépp, ci ñépp. Mu ngi lay jongoru, di la xool ci sa bopp, di la xool ci sa morom, di la xool ci sa pénc. Moo tax boo ñëwee ci imaan, mbiru xol la. An tumina billah wa malaikatihi da lay dimbale, wa kutubihi da lay dimbale, wa rusulihi dana la dimbale, wal yawmal axiri nga gëm bés penc, wal qadri nga gëm dogal. Yépp daf lay dimbale ci dëkkandoo. Ndax boo gëmee ne malaaka yi ñu ngi fi, kon dana la wóor ne doo mën a yor ñaari melo. Boo génnee baax, te boo duggee sa kër yaa ngi def ay politique yu yàqal sa dëkkandoo. Boo gëmee téere bi, donte que ne dëkkandoo bi nga dëkkal bokku leen diine, alquran jàngal na leen ne rafetal moom da nga ko war a rafetal jëmee ci jaam Yàlla yépp. Te loolu dana feeñ ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nangu dogal danay rafetal ak dëkkandoo, ndax añaanante gi ak siisante gi ak njëkkante daraja ji lépp ñàkk nangu dogal moo koy waral. Nit bu nangoo dogal rek noppalu. Te bari na koo xam ne li tax avancé wul ay dëkkandoom ñoo ko xeex. Ci zahir ak ci baatin nag laa wax, ndax ci société africaine la ñu nekk, société boo xam ne buñ la jéemee yàq ci zahir mënuñ laa yàq, ñu dem seeti ab bu xaaba yàq la. Am na ñoo xam ne seen kañaan yegg na foofu, seen doomu dëkkandoo du avancé, du am lu baax, ku dëkk ci quartier bi du kawe, du yëkkatiku, du am promotion. Léeg-léeg sax sa doomu dëkkandoo war a am promotion bu rëy ci douane, nga dem jiitu fa ne waaw nangam ak nangam ak nangam, parce que ëpp nga ko loxo bu gudd. Yooyu yëpp mbokk yi ñu ngi koy dund, te ku gëm ne Yàlla am na, gëm malaaka yi, gëm téere yi, war ngaa mën a xam ne dëgg dëgg téere yi digle wuñu loolu. Boo nangoo dogal it war nga koo gëm. Moo tax ci iman billah ñetti diplôme rek lañ la fay laaj, te daf lay gunge pour nga dem ci xadratul ihsan. Mooy lan? Wax naa fële tawba, taqwa, istiqaama, sidq, dëggu. Yàlla na leen Yàlla musal te musal ñu ci dëkkandoo bu dëgguwul. Abubakar ni Sadiq nag dafa dëggoo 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 dëggu ba dëkk ak benn dëkkandoom. Dëkkandoo bi nag wanogam yi dañoo yàqu, moom mu jàpp ne wanagu Abubakar moo yàqu. Saa yu xëyee rek yëkk Abubakar ni Sadiq lu mel ni xeme. Saa yu ko yëkkee lu mel ni xeme rek, Abubakar ñëw xool ci biir wanagu këram, gis ne daal moom wanagu këram yi amul benn jafe-jafe. Mu di ko def, di ko def, di ko def ba benn jamono Abubakar dox rek ñëw ci moom ne ko li ngay jàmbat ci suñu wanagu kër gi, man de woo naa defarkat yi, xool nañ ci biir, xool nañ ci biti, waaye gisuñu ko. Tee nga wax sa waa kër ñu xool ñoom ci seen wanag wi. Waa ji woo defarkat bi mu ñëw xool, gis ne wanagi boppam yi moom moo yàqu di sotteeku ci këram, te fekk ku naqari deret la, ku ñàkk sago. Wax na Aboubacar lu ne, waaye Aboubacar mosta riposté. Waa ji daal di daw ñëw ba ci ron Babacar ne ko baal ma àq. Mu ne ko ci lan? Mu ne ko ak yow li ma la wax lépp ci sa kanamuk njaboot, waaye mosoo maa wax ne ma xool nga ko waaye du sa wanog, sama wanog la. Yow fan nga jëlee makaarimul axlaaq bii ba mën maa muñal wax yu bon yi ma la wax yépp, delloo ma ko. Mu ne ko man damaa nekk ak yarkat bu mag bu ñuy wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko ci kooku nga jëlee jikkoy rafet yi? Mu ne ko ci moom laa jëlee jikkoy rafet yi. Mu ne ko yóbbu ma ci moom ma dugg ci diine.
Cey. Allahu akbar.
Kon nit dafa war a am nu mu war a mel, dafa war a dëggu. Soo bëggee rafetal sa digganteeg say dëkkandoo te dëggu woo, xam nga looy mujjeem? Rafetal nga, xam nga fu muy mujj? Doon naafeq. Naafeq nag moo gën a bon. Àndoog ñii, àndoo ak ñee. Gis nga bu njëkk mag ñi dañ amoon fulla, buñ la naree wax dëgg duñ sol lu nekk, waaye nag duñ la toroxal. L'ami de tout le monde du xarit. Kon ñàkk dëggu dafay jural nit naafeq. Tabaarakallaahu, moo tax boo ñëwee ci sunna yonent bi, ci maqaama lixsaan boobu, da nga ciy gis lu nekk yonent bi def na ko ci rafetal. Xoolal ki mu dëkkaloon te muy ab yahud bu jigéen, te moom yonent bi rek lay bañ a gis. Xam na fi muy jaar di dem di doxi ay soxlaam, waaye yoon bi yonent bi di jaar chaque jour bu amee lu bon foofu la koy tuur, ay dégg ak ay mbalit ak lu bon lu nekk. Am diir yonent bi gisu ko. Bu doon sama gaañi tey, xam nga lu ñuy wax? Ah, sama maqaamaa ko dal. Man nag ni ma ñemee kurus, doo dara, doo dara. Yàlla lim soxla mooy ku dimbale jaamam yi, soxlawul kuy rey jaamam yi. Moo tax boo amee cër, fexeel defar nit moo gën di bàkkoo maa ko yàq, maa ko defar ngay wax. Xooleen suñ mag ñu baax ñi ñiñ defar. Jëlal wëraleel sa bët fu la neex, xoolal ustaas yi nekk ci rajo yi niñ defar ak ñi nekk ci jàkka yi. Loolu mooy ndam. Waaye diw maa ko yàq, diw maa ko rey, diw maa ko def nangam, kooka baaxul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis nga bi soxna si feebare, dem bi mu fa dem ni mu yiiwee dafa yéeme. Ñëw ci soxna si, seet si ko, ne ko man dama la gëj a gis, ma doon la seet. Mu ne ko yow man ngay seet? Mu ne ko waaw. Mu yëg ne ñëwul seet si ko pour ñaawal ko, parce que am na ñoo xam ne nag ma wax la ko tey, buñ la seet see rek nga yëg ne dañ laa ñaawal si, ndax danañ la woon ne la maak yow amoon nañu bés daaw, kon lu mel nii war na laa mën a dal. Ñaw chamatatul aada baaxul. Jullit du wax mbokk jullitam ñaw. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di génn, soxna si yahut la, daf ko woo ba mu ñëw, mu ne ko yow la kan? Mu ne ko man la Muhammad doomi Abdallah. Mu ne ko boobu taxumaa wax, ndax information boobu yegsi na ci man. Dama ne yow looy woote? Mu ne ko Yàllaa ma yónni. Mu ne ko ku bëgg a dugg ci loolu lu muy wax? Mu ne ko day wax ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna Muhammad Rasulullah. Yahud bi wax ko dugg ci diine ngir xusnu jiwaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril masul deñ di ma dénk ci dëkkandoo, di ma dénk ci dëkkandoo ba ma yaakaar ne nit dana génn àdduna dëkkandoom donn ko. Wa tabaarakallaahu, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di balu àq, ñu ngi leen di ndokkeel. Kilifa yi kenn ku ci nekk am nga àq ci ñun, ñu nuyu la, ziyaara la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi fàttaliku soxna ko di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko wér. Soxna May ci jigéen ñi bokkoon ci liggéey bi la bokk, Yàlla def mu dëddu, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Góor gi wàdd fan yi passé rek ñu ngi may wax ne ma jiitu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ak Serigne Babacar Dieye, Yàlla na Yàlla yërëm ko, ak mbooloo mooy dawlu yi ñi ci tudd ak ñi ñu tuddul, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ñu ngi leen di ëmbal cofeel yéen ñëpp, ñu ngi leen di balu àq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kon ñu dellu sant borom bi subhaanahu wa taala gannaaw bi nga xamante ni Cheikh Ibrahim def na thème bi ci ni nga ko doon xaaree, amaana romb na suñu njort sax. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu wéral xam-xam bi, mu gën a dëgëral taxawaay bi incha allah. Donc avant ñuy continuer rek, comme que dañuy wax association des épouses des douaniers, donc waa douane dafa am ñoo xam dañ leen yónni ñu ñëw am lu ñu indi, donc ñooñu rek la ñuy accueillir, ñu ñëw wax yóbbante bi. Donc waaw, suñu tonton El Hadj Momar Thiam mu ñëw jotale yóbbante bi, ñu wel programme rapidement mu jeex incha allahu taala.
Bu ñu yónnee fii suñu njiit di colonel Issa Ndiaye yónni ñu jox ñu enveloppe pour ñu indi ko, kon dañ ciy sawar lool pour indi ko. Suñu jigéen bu baax bale di Fat Dem Jéey boo xam ne lu mat 15 at ñu ngi nii di ànd Makka, Mu nekk suñu sage-femme, nekk suñu infirmière, nekk suñu yaay, nit ku baax. Mi ngi leen di sant yéen jigéen ñi bu baax, ndax saa yu jotee mu leen douane dañu am tirage wala dañu am dara, yéen a fay jiitu te yéenay feesal saal bi. Kon Yàlla na leen Yàlla fay. Yàlla mi nga xam ne moo am pay, Yàlla na leen Yàlla fay. Colonel Issa Ndiaye bi ma yónnee tamit dafa ni ma bu ma ñëwee naa yëkkati enveloppe bii teg ko ci organisateur yi. Buñ ko tegee ci organisateur yi, ñu ñaan Yàlla déwén Yàlla ful ko mu nekk ay millions ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal la ñu amoon ni moom la ñuy wax pour bañ a guddal, ndax tàkkusaan a ngi jot. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Allahu ya salaamu salim naa fi diini wa dunya wal axirati bi barakati abibika sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, jërëjëf, jazakallahu xeyran. Yàlla ko borom bi ful comme ni nga ko waxee, ëllëg mu romb njort bi incha allahu taala. Donc ba léegi rek ñu ngi wéyal programme bi. Gannaaw bi nga xamante ni déglu nañu kàddu yi am solo yi nga xam ne jot na fee jóg, di ñaan Yàlla nekk ay kàddu njëriñ, kàddu yoo xamante ni dina dugg ci ay nopp yi dégg ba mu dem directement ci xol yi ñu mën koo jëfee. Conférence bi nag am na ñoo xamante ni dañ leen ci fas yéene delloo njukkal. Dañuy wax invité d'honneur, mais man dama naan delloo njukkal. Mu nekk ñi nga xamante ni seen njàmbaar moo tax ñu leen delloo njukkal, seen liggéey moo tax ñu leen delloo njukkal, mais tamit seen yëg-yëg ci société bi moo tax ñu leen delloo njukkal. Ki ma ci lim rek mooy, yaakaar naa sama papa ji wax na ko léegi, muy Adja Fadem Dieye mi nga xamante moo nekk centre médicaux. Sama yaay booy dañ ma yóbbante, nee nañu yow yaay seen njëkkee, nee na ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal borom bi tawféex, fan wu gudd ak wér gu yaram gu sax dàkk. Yàlla borom bi mun na ko, Yàlla na ko def ci barke weeru koor gi ju nekk. Bu ñu jógee ci leen dem suñu yaay booy Adja Yacine Wage Jaxite, moom mi nga xamante ni fépp foo déggee lu baax rek mën nga koo bañ a gis de, mën nga koo bañ a gis jëmm ji, mais da ngay gis jëf joo xam ne def na ko fa, di nga fa dégg turam. Li nga def ngir borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla bu mu niil, Yàlla na ko borom bi subhaanahu wa taala ful. Loo mën ren Yàlla na nga mën lu ko ëpp déwén. Waaye am na loo xam mën ñu ko ñàkk a wax, mooy programme bi ñu ko commencé tey, ñu ngi ko commencé si jàng alquran, wàccee kaamil si jàkk yi.
Salaamaaleykum sama doom.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Dooguma la, maa ngi jéggalu ndax damaa ñëw fii ci Cité Douane am fi 20 at yu teg.
Macha Allah.
Macha Allah. Damaa woor fii laa defaroo.
Barakallah.
Macha Allah. Oustaz wax léegi loo xam ne ci sama biir nga wax. Dañuy dimbalee te Yàlla kese tax.
Tourné nga jàkkaarloog nit ñi.
Caméra bi. Télé bi.
Ndax dafa am lu am solo la wax yow oustaz.
Xoolal télé bi.
Danga ne ku santul Yàlla doo sant nit. Kon su ma ñëwee ci conférence bi ba ñibbiwaat Géejawaay ga ma dëkk te seedewuma li ma waa Cité defal, kon bu ma ñibbee jaratut ma defi delsi. Ñii ñoo ma tax a nekk nit. Ba ma fi ñëw toll naa diggante jamono jàpp na ma. Sama borom kër génn àddina, ma yor ay tuut tànk, ñu ànd ak man, ñu ànd ak man ci gore, ànd ak man ci yërmande, ànd ak man ci dima dimbali te Yàlla kese tax. Ña ma àndoon ak ba ma àndee ak ñoom, ña ma ñan doon ngénte am na nuy soxna ñii sëyi nañu. Kon yàgg na oustaz. Sama gars yi mënatuma leen fay, ñu di ma dimbali te Yàlla kese tax. Ba Yàlla dogalee sama yaay wàcc liggéey, ma am terrain, la tax ma dëkk ca ñoom la ton ciment yi di dàqe, damaa woor de si yo peinture yi di dàqe, dépasse bi manqué wul, ñu di ma dimbali ci dund, di ma dimbali ci sama waa kër ñu sol. Su ma ko waxul du ma nit.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Kon nag sëriñ bi, may egsiwaat rek ci Adja Fatim Dieng mi nga xamante ni moo tax ñu déplacé wu jógee Jàmmalaay. Dañu bokk ak moom association foofu sa Jàmmalaay, ñuy dund ak ñun dundin wu rafet. Li nga wax si àqu dëkkandoo, mu koy dund ak ñun. Ni mu nekkee ak yéen fii ci biir cité bii di ko dund ak yéen, noonu la nekkee ak ñun. Adja Fatim Dieng loo yëkkati ma nga ca, lu ñuy def Adja Fatim Dieng dugal ca loxoom. Ku fa feebar Adja Fatim Dieng assisté na la. Kon nag ni mu nekkee ak yéen noonu la nekkee ak ñun. Loolu la waral sunu déplacement bi, muy thème Bi nga waxtaanee ci àqu dëkkandoo, dëkkandoo mbokk la comme ni nga ko waxee. Kon nag yal na nu Yàlla jàppale ba sunu ànd bi ñuy ànd ak moom, Yàlla gën ko rafetal. Adja Fatou Deme, kon nag yal na nu Yàlla defal jàmm ba ñu fekkee at yu bare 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 bare.
Jërëjëf, yal na Yàlla taxu la yow it, yal na Yàlla fay.
Amiin, jërëjëf.
Waaw, ñu ngi doon wax léegi rek, ñu ngi doon jàng alquran sànq si jàkk ji ngir sécuriser jotaay bi déjà, ndax lépp loo xamante ni def nañ ko ci alquran rek ñu commencé ko, yaakaar naa dina am sécurité. Yàlla nañu Yàlla may sécurité boobu noonu. Waaye dañ koo def ngir ñaanal ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu jiitu ci këru dëgg gi. Képp koo xamante ni rek jóge na fi, yéene nañ la ci alquran boobu la ñu doon wàccee tey. Ci loolu la ñuy profité di sant waa jàkk ji bu baax a baax a baax seen taxawaay, waaye di jël cant gu spécial sante ko imam Samb mi nga xamante ni mi ngi tette ay xale yu ndaw yoo xamante ni mën nañu amaguñ sax bàkkaar, ñu ñëw jàng fi alquran bu leer nañ. Yàlla na leen nuur alquran taxaw, li nga namu ci moom Yàlla na ko borom bi subhanahu wa taala taxawee, liggéey bi ngeen commencé Yàlla na ko gone yi taxawee ci barakati shahru ramadan. Waaye Cheikh Ibrahim wan na leen ni que moom Cité Douane la bokk. Lu koy firndeel mooy yaay ji, suñu yaay booy soxna Khady Ndiaye ñëw na ci conférence mi ci jotaay bi, ndax bu ñu jëlee Cheikh Ibrahim chaque année mu ñëw def conférence bi, donc jël nañu famille bi boole ko ci. Donc yaay booy, ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér, ñu ngi lay laanal lii nga xam ne Cheikh Ibrahim taxawee na ko, Yàlla na leen ko borom bi sédd ba nga xam ni ëllëg di ngeen bokk ci wayjur yoo xamante ni dañuy ànd ak leer, ndax lan dañoo yóbbu woon seen doom ñu dem jàngi alquran, waaye dañ leen yóbbu woon ñu jàngi xam-xam bay jëriñi. Ci loolu it ñu ngi ci ànd ak tamit soxna Marème Diop, ñuy remercier waale tamit waa daayira Masla Hanafiya ñi nga xamante ni def nañ seen délégation yi ñëw. Tamit di profiter occasion aussi di remercier délégué de quartier mi nga xamante ni foo tourné ci quartier bi gis ko, lépp loo xamante ni xew na ci quartier bi rek mi ngi taxaw ngir jàppale waa quartier bi. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla tawfiix, ñu ñaan borom subhaanahu wa taala mu woyofal ko yenn. Mënuñu bañ remercier tamit ki nga xamante ne moom mooy président cité bi, muy tonton Nicolas Sarr. Xam naa daa jàppandiw rek moo tax ñëw fi, waaye moom ñu ngi koy remercier bu baax ci liggéey bu rafet bi nga xamante ni aussi mi ngi koy def ci cité bi.
Ñëwoon na de, ñëwoon na, dafa am conférence, ñëw na.
Waaw, kon jot naa ñëw ba dem. Waaye ci loolu ba léegi ñu ngi remercier tamit délégation maire bi nga xamante ni ñëwoon nañ fi, mais xam naa xat-xat moo tax mujj ñoo toog, waaye ñu ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, di leen ñaanal borom bi Yàlla na leen jàppale ci liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko. Ah, balaa ñoo jeexal nag, dina am ñaari nit ñoo xamante dinañ def taxaw seetlu ci ñoom, ndax dañ ni ku def lu rëy am lu rëy, waaye ñun lu rëy li ñu am rek mooy ñaanal leen borom subhanahu wa taala mu teg leen fi ba ci kanam kanam kanam. Ki may jiite mooy suñu papa ji, suñu maam ji, muy tonton Yatma Gueye, Yàlla na ko borom bi taxaw. Xam naa ni yaram bu sutante moom moo tax taxawul fii ma taxaw nii, waaye xam nañu yéene bi, xam nañ lu nekk ci xol yi. Yàlla na borom subhanahu wa taala fay, Yàlla na borom bi oyofal yaram bi ba mu oyof toll, Yàlla na borom taxawu njaboot gi, lépp loo xam ne mëbët nga ko, lépp loo xam ne soxla nga, Yàlla na borom taxawu subhanahu wa taala. Waaw, kàddu yi lii rek la mën nekk, mooy ñaan la borom subhanahu wa taala. Bu ñu amoon lu ko gën it loolu lañ lay jox, waaye mënuñu am lu ko gën. Ma daaneel rek yaay booy balaa maa ñëwaat ci yow, waaye lu yëngu lu nekk ko yëngal ko ëpp doole. Bien vrai que association baa ngi fi, mais kenn du taami tey, Yàlla ko borom bi taxaw. Leen li may wax rek, ñëpp boole xol yi ñaanal ko borom subhanahu wa taala mu am wér, ba nga xamante ni chaque année dañu mën a taxawee lii, même bu fekkee moom jiitewu ko, mais dina teew ñu taxawee ko. Yàlla na ko borom subhanahu wa taala taxawu, Yàlla na ko borom subhanahu wa taala may wér, Yàlla na ko borom subhanahu wa bàyyi ba ci kanam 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 mu fekkee njëriñ la njaboot gi. Waaye ci loolu tamit lii sama initiative bopp la, ñu ngi ciy tamit gërëm tonton Tafa mi nga xamante moom mooy kilifaam, bu ko yombul woon mbir mi yaakaar naa dara du yomb. Donc Yàlla na borom subhanahu wa taala taxaw yow it, taxaw la si njaboot gi. Yaakaar naa ni nañ naan lu neex du doy, mënuñoo wax lépp, lépp lu duuf xaju ci cin wi. Donc foofu rek la ñuy yemalee kàddu yi. Képp koo xamante ni rek da nga koo fàtte remercier, jàppale nañ suñu biir xol remercier nañ la. Képp koo xamante ni waxuñu ko rek, jàppale ni remercier ñëpp.
Ñaan nañ ñëpp Yàlla subhanahu wa taala borom ñu taxaw ñëpp, mu nangu koor ñëpp, jéggal ñëpp seen bàkkaar. Tey ni ngeen weexalee fii, Yàlla na Yàlla jéggale ñëpp seen bàkkaar ba seen jëf weexaat tàll. Lépp lu ñu fi def rek Yàlla na borom def suñu misaan xasanaat. Ci loolu rek la ñuy jël kàddu gi delloo ko imam, ñu def ñaan balaa tàkkusaan jot ñu yëkkati jotaay bi. Bismillah.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا رب هيئ لنا من أمرنا رشدا واجعل معونتك الحسنى لنا مددا، فلا تكلنا إلا تدبير أنفسنا فالنفس تعجز في إصلاح ما فسدا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جلب الخيرات، دفع المضرات، فتح جميع الأبواب الأرزاق. Ba déwén.